Ak Sofi soxnaam, ñoom ñëpp nekk ci Canada, ñoom Papa Lay.
Bakary Papa Laay bu doomu ndeyu Ama Baldé.
Doomu ndey Ama Balde, maa ngi koy nuyu bu baax.
Bii mooy huitième combat.
Mbacke Boy ah.
Bii mooy huitième combat de la soirée. Tey nag combat yi ñoo yàgg, loolu da ciy baax.
Waaw. Waaw, dafa yàgg parce que Baax na ci pour gars yi xam.
Waaw, baax na ci, baax na ci. Li stratégie la.
Waaw.
Ci promoteur yi nañ xam ne li stratégie la.
Stratégie la de.
Parfois nañuy bële ñoo nañuy boole.
Waaw.
Ñoo xamante dañuy buuxante rek.
Waaw.
Bëre 13 minutes.
Waaw, non, combat yi yàgg, man dama jàpp ni combat préliminaire yi sax, comme lamb ji mi ngi teel, war nañ mën a yokk temps bi.
Waaw.
Yokk ñaar muy 12.
Waaw, 3 minutes de pause yooyu war nañ ko mën def 5 minutes, comme 5 minutes yële, parce que lamb ji temps bi yokk nañu ko, lamb mënatu la guddee.
Modou Makeup.
Modou
Am na ku lay laaj.
Mais pas leeral ñu.
Am na kuy laaj, nee na Père Pala ñaata victoire la am? Père Pala jotu la dugg arène, dañ koo tere. Waaye toj na mbapat.
Waaw.
Waaw.
Père Pala toj na mbapat. Waaye jotu la dugg arène.
Waaw.
Serigne Mansour Sy moo ko tere.
Loolu man témoin laa ci man.
Ak papa.
Moustapha Gueye fekk na ci lu bëri.
Témoin oculaire.
Waaw.
Mbër mu jekkoon nag gars yi, pour mu wax rek, pour mu leer ci yéen.
Waaw.
Mbër mu jekkoon, doon entraîné comme gars yi, peeg yi génn kii.
Wallaay.
Tasaaroo.
Waaw.
Bu daay nangu mu siggi njool nag.
Di bëreel, waaw.
Pala du waa ju gàtt de.
Déedéet.
Pala gàttul parce que sut ma ko.
Déedéet.
Pala day def minimum 1 mètre 86, 87.
Dëgg la.
Mas naa fekke benn xeex, moom Père Pala mu jël aw yet jiitu Alioune Sarr woo ko di ko yedd.
Loolu mënut a nekk, loolu dama jaaxal. Man gisuma ko ci moom.
Xam nga Moustapha kii Mbuusum gone mu ñu sol yàpp.
Ba mu xamee gi làmb ba léegi. Non, kenn du la gëm.
Laaj ko, laaj ko.
Kenn du ko gëm.
Waa léegi lan la demee woon?
Wala boog tooñ nañ ko tooñ bu métti.
Léegi nan la demee woon?
Non, loolu li mu demee woon, dama teel a nekk manager ba pare maa ngi bëre. Bi may nekk manager, Moustapha mii ci ñi taxaw ba ma nekk manager ci la bokk.
Ndeysaan.
Parce que daf ma wax ni ma comme arène bi fi nga ci waroon a sori, yegguloo fa, ñu bloqué la, tere la, sa papa àndu si, mais waroo bàyyi làmb Pala.
Déedéet.
Da nga war a nekk manager. Combat bi ma njëkk a signé ci sama carrière, Moustapha mii moo tëgg làmb.
Ndeysaan.
Ah bon?
Waaw, oui.
Avec Taïga Production.
Moo avec Taïga Production.
Ok.
Ñëw ma yoroon si mbër mu ñuy wax Mama Ba.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu woo pa yaa rax mu Papa Mbay.
Waaw.
Ni ko kii sama promotionnaire la. Damaa bëgg nga signanteeg moom ndax manager yi dañ koy embargo.
Da nga sa baaram foofu ñu dem.
Loolu ca la Papa Mbay sukkandiku signanteeg man.
Ñu dem ci combat bi.
Ba ci laa doxee nekk manager.
Diggante Jackson Ak Balen bu ndaw.
Loolu histoire la, papa.
Ah kay, histoire la.
Histoire la.
Balen bu ndaw ak Jackson.
Histoire retiendra.
Acca ñu dem ci diggante Balen taxawal.
Waaw, mais fu mu jëm?
Jëm day jéggi saako.
Balen taxawal.
Mais moom bu yéegee saako yi day indi problème.
Sëriñ Ba ko waxoon.
Ah, li muy indi lan la?
Waaw, balañ bu yéegee saako, saako yi tasaaroo.
Ah, day tasaaroo kay.
Ak Jackson numéro 2.
Ah. Waaw.
Ñu bari nag dañuy foog ni Jackson bi war a bëre.
Déedéet.
Ah.
Du Jackson bii bëre.
Jackson bi war a bëre ak Zarko.
Non, bokkul.
Déedéet. Ah, est-ce que xam nga état de forme Jackson?
Jackson boobu laa wax, mooy Junior.
Mooy?
Mooy Jackson Junior.
Mooy Jackson Junior, waaw. Amoon na Am na beneen Jackson bu amoon te Jackson boobu defe naa dafa génn àdduna.
Kii mooy Jackson numéro 2. Dafa génn àdduna bu buun Jackson numéro 1.
Numéro 1, waaw.
Waaw, moo ko dafa gaañu, yàlla na ko yàlla yërëm.
Waaw.
Jackson moo mel na.
Kii mooy Jackson numéro 2, moo leen wan ginnaaw.
Waaw.
Patal ngemb lu vert li ci ginnaaw.
Jàkkaarloo ak Balen bu Balen numéro 2.
Ah, allez, allez, ah, demal, demal, demal.
Tuuti ma ni la Balen de Lansar.
Ngemb ñu demal.
Taal leen lamp yi.
Day doon mu dajeeg moom tëgg ko arrêt pas la.
Na lamp yi tàkk.
Waaw.
Ba di ko dégg mu dajeeg moom, eh kii il est intelligent.
Mu Mu dajeeg moom.
Eh, Jackson bi xam nga ku mu doon, mais saay saay na.
Mën na ko toggaat sax amaat ko.
Ah.
Mën na ko toggaat.
Parce que kurpeñ daf ci am, dafa am direct nga fekk.
Mën na ko toggaat.
Direct mooy bi ngay fekk di dóor.
Waaw.
Arrêt may bu waaj ñëw nga dajeeg moom ñu ne arrêt. Moo tax bu ko dóoree dafa arrêté.
Dafa arrêté, waaw.
Moom mi jéggoon saako yi sànq. Mbaa du ko jéggiwaat.
Ah, lamb jaa ngay changé xar kanam.
Mbaa du ko jéggiwaat. Mbaa du ko jéggiwaat.
Ma ngay changé xar kanam.
Mbaa du ko jéggiwaat.
Ah.
Day
ñaar Ñaar.
génnaat.
Deuxième avertissement.
Eh eh.
Déet.
Waaw.
Waaye déet waay.
Yéen.
Ñaari avertissement ngay am.
Loolu dañ koy tere.
Ak bii muy ñett.
Jéggi ak dóor.
Bu irrégulier la.
Jéggi ak dóor.
Ah, yow xeexuloo ba génn
Ak jéggi bu njëkk
Ak dem ardo.
saako yi bëgg a xeex. Non, kon dafa mel ni gaañu bi moom moo ko metti, mu bëggoon a fayu.
Dafa énervé Dafa énervé.
Dafa énervé, waaw. Dafa énervé, ma ngay taf bët ba.
Moo jéggiwoon saako bi sànq. Wala déet.
Eh, ma ngay taf bët ba.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan, maa ngi jaale sama Ah, tey nag docteur bu mag bi moo ñëw de, docteur Diallo mi ngi ci géew bi.
Ah, dañ ci sotti ndox. Eau purifiée lañ ci sotti fomp ko.
Docteur Diallo ngi noonu. Kooku Nag Ah.
Ko kan la? Am na kuy ñëw de. Yëngatu yëngatu am na ci kaw kan la?
Ci kaw tribune bi.
Tapha Tine kon.
Te ngeen yem ci seetaan. Aliya Babacar Balde ngi noonu. Ay waay, bàyyi leen ko, nitu jàmm la.
Eh.
Babacar Balde, bàyyi leen ko, nitu jàmm la. Jacob Balde, Bébé Guy gi ñooy xeex. Waaye yem.
Bébé Guy gi man.
Bébé Guy gi, bébé de, Bébé Guy gi du xeex kenn.
Ah, ña ngay raag.
Ah Bébé Guy bu bële, ah ndeysaan. Bébé Guy bu Géejawaay.
Waaw.
Meilleur lutteur.
Waaw.
Xam naa dañoo dëkkante.
Waaw, tëkkoonte, ñi ngi tëkkoonte temps yëpp.
Xeex bi day tax mu taxaw.
Baye Ndiaye dox na combat bi sax, yaakaar naa.
Non, mu ta bañ a nekk. Lu tax sottiwul?
Jacob mooy laaj 50 millions.
Ah, Jacob kon daa mel ni laaj na.
Bébé Guy gi.
Xaw naa takku nag. Waaye mën nañ ko fay xaalis.
Mën nañ ko fay xaalis.
Waaye la mu laaj, dañuy waxtaan ak moom rek, premier prix la mbër. Bu ñu waxtaanee, bu ñu wàccee, na ko nangu, ndax combat bu neex la.
Alliance Baldé, kan lañ ko war a jox?
Alliance Baldé mooy kan? Moo toog ni suñu wet.
Ma bàyyi la nga waxtaan ak sa waay Xaadim.
Waaw, fils, ñu ngi lay nuyu.
Doomu Serigne Modou Niang la.
Ah.
Waaw, Ñang Baalo.
Waaw, Père Pall.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bi.
Ana Njaga?
Njaga mi ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm baax.
Ñang ñang, alhamdulilah.
Waaw, ça va bien, alhamdulilah.
Na la noon say tànk tey?
Dañuy annoncé pour waajal suñu première journée le 14 février, incha Allah.
Waaw.
Fii ci arène nationale.
Arène nationale.
Mouniang Production wala yow en personne da nga am?
Non, Mouniang Production.
Mouniang Production.
Ok.
Man bu ma toogee paa bee toog bi.
Wallaay, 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 ñang.
Looloo li wér.
Wallaay, ndeysaan.
Ñu tuddati moom la ñuy waajal le 14 février, incha Allah.
Le 14 février, waaw.
Vieux Top.
Waaw.
Un poulain de Modou Lo.
Waaw.
Waaw.
Contre R5.
Waaw.
R5.
Un poulain de Siteu.
Ndeysaan.
Jàmm gën.
Ah, loolu avant premier la.
Jouru Saint-Valentin.
Jour Saint-Valentin.
Bu nee suba la Franc Tapha Tine.
Waaw.
Ci la ñuy
Macha Allah, loolu am na solo.
Après loolu, père, yow dégg naa yaa yor Tonnerre.
Waaw.
Bëgg nañ Tonnerre Pakala.
Tonnerre Pakala.
Pour drapeau Ablaye Wade.
Pare nañu.
Fan ngeen ko bëgg a tëggee, fii wala?
Fii ci arène nationale.
Ban mois?
Pour tëjee ko suñu saison.
Pare nañu. Yéen sama doom ngeen, ndax seen papa maa njëkk a ànd ak moom ci ménage, wër ak moom Sénégal. Muy ku baax, ku am diine, di nit koo xamante ni lu nit di jàng ci nit, bu jeboo nga jànge ko ci sëñ Modou Niang.
Dëgg la.
Bu ñu mësaan a ànd, heure julli ci moom lañ koy xamee.
Ndeysaan.
Sooy wax lu mu ànd loo xamante ni ñaaw na wala àndu ci, day taf gémmiñam.
Loolu moom wér na.
Bu wéetee, kaamil lay yor di jàng. Bu la amee lee tànk fayu la, du am jàmm.
Waaw.
Jullit piir, lu ma mën a témoin, bi may ànd ak moom, kenn àndul ak moom sëñ Modou Niang.
Loolu wér na de.
Un homme multidimensionnel, koo xamante ni royuwaay la. Looy xool rek ci nit ku baax, mën nga ko xool ci jëmm jooju.
Macha Allah.
Kon tey boo toogee, sama yaram sax day daw, mais maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla yokk sa sutura.
Allahumma.
Fi seen bàyyi tegoon tànkam, ngeen ñi teg ngeen fa seen tànk. Di nuyu Njaga Ñang, di la ndokkeel bu baax. Bi may ànd ak seen papa boobu, ay tout tànk ngeen.
Waaw.
Bu ma xëyee suba ñëw ci kër gi, booba R11 la yor bu weex. Ñu ànd ma ak moom di dem di liggéey wër Sénégal. Dem naa ak moom Ziguinchor ba rebelle yi, ba militaires yi arrêté ñu guddi ni ñu bu ngeen avancé da ngeen di dal ci poste rebelle yi, toog leen fii ba bët set ngeen doog a dem.
Loolu de wér na. Drapeau Père kii moom mooy Balde.
Ku bëgg sport. Ablaye Balde.
Ablaye Balde.
Kooku su ma toogee nga toog, su ma waxul loolu kon man du ma nit ku baax.
Non, yow père, yow.
Yal na Yàlla may leen wér, waaw.
yow it ku baax nga. Ñu ngi leen di suivre Lamine, yéen ñu baax ngeen.
Jërëjëf.
Vraiment.
Jërëjëf.
Fi ngeen yóbbu niveau bi.
Waaw.
Waaw, Yàlla bu mu laal suuf.
Combat boobu nga bëgg nag, jarul sax may woo Tonnerre.
Waxaale.
Nañ ci waxtaan.
Incha Allahu.
Woo ma rek.
Léegi ñi ngi nuyu suñu sponsor yi si nar a àndal.
Waaw.
Di nuyu Njaga mi nga xam ni mooy ki kilifa gi.
Waaw.
Di nuyu samay rakk Modou Ñang, sëñ Mor ba ci sëñ Daam, di nuyu samay sœur, samay bàjjan ak ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen xamal di daal Xaadim mi ngi nii instant yi.
Xaadim, Macha Allah.
Njaga jël na lenge yi jox ko ko. Nar a ñëw incha Allah pour mu professionnel.
Merci.
Tafa ñi ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Waaw, ñi ngi ñaanal sa doom ji tamit.
Fils de Tigre.
Yow fi nga yem, Yàlla na ko romb.
Amiin yaa
Waaw.
Jërëjëf Ñang.
Jërëjëf.
Merci.
Di leen fàttali ni Balen am na trois Balen am na trois avertissement.
Ñaari ba ñëwaat nañu.
Ñetti avertissement.
Waaw, ah kay dafa génn.
Bu ñaaree mu able.
Bu ñaaree day able.
Bu ñaaree day able.
Alliance Balde nee na dafa bëgg am combat.
Waaw.
Ana Alliance Balde mooy kan?
Alliance Balde bu Pikine.
Ana mu na ñëw ñu gis ko.
Nee na dafa bëgg am combat, nee na mi ngi entraîné.
Alliance mbër la, Alliance mbër la.
Dañoo toog ci table yi wutal combat léegi.
Maa ngi nuyu sëñ Jib Fall Pak Lambaay ak Saliou Ndiir.
Ah, daa mel ni.
Waaw.
Daa mel ni sa waay yàgg na ardo trop.
Waaw.
Ah.
Attention.
Boobu laaw baaxul de.
Ah.
Ah. Dolli waatal.
Am na solo. Ñaari fii, ah, attention.
Waaw, ah, quatre avertissement.
Avertissement mbaa du cinq.
Ah, bu matee cinq fii la lamb ji yëpp.
Kol bi gêné na ko.
Da koo cofaat bët ba.
Bousse Ketchup, sa message bi jox naa ko Père Tapha Gueye, déglu na ko.
Moom kan?
Ah.
Kon si kër la.
Non, Bousse Ketchup laa wax.
Bousse Ketchup.
Wax na ko, wax ñu dégg ko.
Boucher, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waxaat ñu dégg ko.
Boucher, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy nuyu, ndaanaan la.
Ñu koy nuyu nag, di kontaan ci moom.
Waaw, kuy dundal sport.
Ah non, de ba pare.
Mënoon na bàyyi bëre.
Ba pare noonu la baaxee.
Mënoon na bàyyi bëre.
Man ndax dëgg Yàlla, Boucher Ketchup, sérieusement man.
Waaw.
Dugg na sama xol parce que dama ko gis. Lu mu def lu baax la.
Waaw.
Lu mu wax lu baax la.
Non, c'est un homme de valeur.
En tout cas, en tout cas, en tout cas.
C'est un homme de valeur.
Man nag dugg
Ci ay valeur, ci ay valeur rek lay dox. Man xam naa ko. Barki démb dama Dama koo fekk Canada.
dimbaliwaate.
Pape Diouf di tëgg, ma yéeg ci concert bi taxaw. Ñu jox ma kàddu, ma wax bay wàcc. Mu defal Pape Diouf teraanga ju rëy, defal ma teraanga.
Pape Diouf.
Boucher ku bëgg sport la.
Kenn Pape Diouf maa ngi koy bëgg di ko ziar.
Pape Diouf, mais Pape Diouf maa ngi koy nuyu.
Ñëwal père ci kii ah mbër mi toog.
Fils, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, père.
Mais fils.
Double bu
foo toll?
Père, Huitième combat.
moo doon bëre sànq.
Huitième combat.
Huit victoire.
Huit victoire.
Waaw.
Ndaanaan la de. Booy dafal ndànk, kii dafa bëre ba pare.
Ndaanaan nga.
Waaw.
Mais ban écurie nga nekk?
Maa ngi écurie Benn Baraak Mbooloo.
Ah, écurie bu mag la, Benn Baraak.
Tëngéej laa jóge nag.
Tëngéej ngay jóge, ngay waaje.
Non, Songane Gueye laa nekkoon.
52 nga nekkoon.
Waaw, Songane Gueye.
Nga ñëw Benn Baraak.
Mag ñëw Benn Baraak.
Xanaa da nga dëkk Benn Baraak moo tax?
Waaw, Benn Baraak laa dëkk léegi.
Benn Baraak nga dëkk.
Bët ba suulu na.
Mais léegi ni ma gisee ngay bëree na, fan nga bëgg a dem?
Père, man damaa mën a bëre. Dama Elton Dias dama ko ne woon.
Loolu kenn weranteetu ko.
Weesu nga.
Taalibe ngay doon ci moom ci bëre. Jackson mi ko indi nañ ma ko jox.
Waaw.
Waaw, man sama bët foofu laa ko teg.
Jackson bu mag.
Jackson bu mag.
Waaye ku diis na de.
Wallaay, si moom laa teg sama bët.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan. Ak kan?
Waa Géejawaay la, sama gaal moo ngi Géejawaay ma bàyyi.
Géejawaay.
Géejawaay.
Mais Géejawaay daf la jege de trop.
Gàkku 2 na ñëw ñu bëre.
Gàkku 2.
Gàkku 2 na ñëw ñu bëre.
Combat bi moo nekk nii.
Waaw, combat bi moo nekk nii.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom Elton.
Gàkku de ndigal macca ñoom ñëpp a nga Géejawaay de.
Man jëli ba ma xaw a jaaxal waa ngi mu daanoo.
Waaw.
Parce que dama kaa sol mu bugg a sigi, ma baraake ko.
Nga baraake ko mu Ah, ok, d'accord.
Waaw, dama kaa baraake. Dama Waaw.
Ok, d'accord.
Loolu xam-xam la.
Waaw, xam-xam la. Ay magama yar ci làmb.
Non, kii yàgg naa ko gis mu bëri huit combats.
Ah non, ndaanaan la, ndaanaan la.
Bi mu ne huit combats laa ko xoolaat.
Am na quatre avertissement.
Waaw, looy wax say supporter?
Père, samay supporter damay kontaan.
Moo jël bii.
Tega sa baaram foofu, tega sa baaram foofu bañ pare.
May ñu tuuti ñu ñëw.
Ñu ñëw ci combat bi.
Ah, bëri ji na, bëri ji na.
Ah oui.
Bëri ji na, bëri ji na, mun naa am, mun naa am ndam.
Attention, attention.
Mun naa am ndam, mun na ko daan.
Ndeysaan.
Waaye
Mi ngi résister ba léegi moom Balen. Moom Balen mi ngi résister ba léegi.
Ah, Baleñ.
Waaye Balen warul xeex.
Baleñ bul dem.
Balen warul xeex.
Baleñ bul dem.
Baleen bul génn.
Bu génnee
Baleñ bul dem, bul dem, Baleñ bul dem.
Oh, jiitu ku jiitu Ku jiitu.
Lu xew?
Am mbagg ma
Ku jiitu.
Am na lu xew.
Attention.
Paala da ko woon jéem a génne.
En tout cas arbitre baa ngi toog jàkkaarloo ak ñoom foofu.
Am na lu xew.
Arbitre baa ngi toog jàkkaarloo ak ñoom.
Mbagg mi laal na suuf en tout cas.
Am na lu xew.
Te moom waroon forcé mbër mi di ko génne.
Non, dañuy dem VAR xanaa.
Ah Ah oui.
Balen daan na ko. Balen daan na ko.
Gàccey daan.
Arbitre bi daa jàkkaarloo ak ñoom.
Da ko doon génne par force.
Arbitre dafa jàkkaarloo ak ñoom.
Daan def déviation. Mu ngi pousse pour mu génn.
Déviation tour ko.
Gis nga.
Mu ngi pousse pour mu génn.
Gis nga.
Waaw, doole ji la.
Mu ngi pousse pour mu génn.
Da caa pousse dooleem.
Mu ngi pousse pour mu génn.
Jaloore borom a koy nettali boppam.
Mu décalé.
Tuur ko.
Rek bàyyi ko mu dem. Ah kay jël la.
Jël la.
Gis nga arbitre baa ngi ne toog.
Kenn ko Ña nga ca biir kay, leer na nañ kay, mbagg maa dóor. Mbagg ma la dóor.
Waaw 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 waaw. Fii ba.